Mbokk yi, salaamaaleykum. Lu metti yàggul, wante lu neex itam du wéy. Loo gis ay nettali lay doon, fexeel ba mu doon lu rafet. Yàlla ku ko jox sa ndaw mu wattul la sa mag. Loolu mooy li tax bindkatu arab mi nee na: am naxna xayaat qalil min arida summa taatika kathir kathir min assaada. Bu fekkee xam nga valeur dund, jox dund gi li mu la laaj, donte effort bu ndaw ngay def ci jéem a jox dund gi li mu la laaj. Bu yeboo nga ubbi sa biir, ubbi ay saaku yu bari te xam ni dund gi bu la delloo nga kontaan, da lay jox a jox a jox jox ba nga doyal. Kon bu leen mukk jël lu amul fulla di ko utal place bu yaatu ci seen dund. Déedéet, laa tuwaafiquun, bu leen ko nangu. Waaye ni ngeen di def mooy jox dund gi tuuti ci sacrifice, mu jox leen lu bëree bëri ci wàllu valeur.